السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين.
Bismillah, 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 wéyal wéyal si. Waa kay, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi santaat bu baax tey jégaluwaat bu baax. Xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, ñu déglu bu baax sëriñ Alaaji Diouf, ñenn ñi di wax sëriñ Alaaji Njaay, ngir mu waxtaane ni daara ji tëddi ak doxalinam, ndax dana ci baax lool ñu teewlu bu baax nag. Na ngeen ñi ngi daal di tàmbali waxtaan wi. Bu noppee sëriñ Cheikh Gueye dana jël, waaye ñu teewlu bu baax waxtaan wi incha allah. Sëriñ Alaaji, bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لساني بسم الله الرحمن الرحيم. Sabbit lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid baraa'i. Mu mel ni mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ak ñaan, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax a baax ci weer wi, waaye di leen ndokkeel ci bis bi, bis bi nga xam ni bis bu tedd la. Di jiital nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang bu tedd bii di Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xafizahullahu wa raahu, waaye di siyaare waat bu baax a baax ak a ñaanal sunu buntu ci Sëriñ Saalihu, di Sëriñ Cheikh Ahmadu mu Sëriñ Saalihu Mbàkke, xafizahullahu wa raahu, ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Di nuyu bu baax a baax a baax daayira bi nga xam ne mooy Majmahun Nurayni, di jël nuyoo bi di ko teg ci ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi, di Sëriñ Abdou Ndiaye, di sunu jëwriñ, di ko ñaanal suñu borom woyofal yanam te taxawu ko bu baax a baax ba li nga xam ni mooy mébét bi te mooy liggéeyal Sëriñ Saalihu mu àggale ko fu kawe kawe kawe. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom nag, mu nuyul ñu mbooleem waa Majmahun Nurayni, jaarale ko ci sunu mag ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw, nga xam ni ñooy sunuy magi taalibe. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax, di leen sargal, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni yéen yéenay sunu sëriñ te yéen lañ fi xoolee jëmmi sëriñ bi. Ndax boo demee ci alquran day wax ni wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar, dog cee teg wallazina tabauhum bi ihsaan. Te yéen assaabiquuna al awwaluun bu ñu koy wax mooy yéen. Kon jiitu googu ngeen ñu jiitu ci loxoy sëriñ bi, loolu daraja la joo xam ni daraja mënu koo féete kaw, te it loolu rawee ngeen ñu ko ba pare. Ndax laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatala ulaika azamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qaatalu. Kon ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel. Mu mel ni kon ñu ngi jéggalu tamit sunu kàddu wi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci sunuy kanam kilifa, ndax damay wax ni fii may wax ak yéen nii nekkuma en l'aise, ndax wóor na ma ni lii nga xam ni moom lañ ma jox di ma ko wax loo, ñu ma ko dàq fuuf moom mi ngi fi. Bu dee ci wàllu xam-xam, bu dee ci wàllu mbaax, ñu ma gën a baax fuuf ñoo fi nekk. Bu dee ci wàllu xam sëriñ bi it, ñu ma ko gën a xam, wala doxin bi ñu ma ko gën a xam fuuf ñoo fi nekk. Kon sas giñ ma koy sas, gën gi nga xam ni moom lañ ma gën ba tax ñu nangul ma loo xam ni dañ koo fàtte ci seen bopp, loolu daraja la joo xam ni maa ngi leen koy gën a dollee fonkee bu baax a baax a baax.
Di ñaan Yàlla nag kaddu yu ñu fi mën a wàccee Yàlla na doon kaddu yoo xam ni kaddu yuy jariñ la ak yuy dolli. Mu mel ni kon ñun ñii nekkuñ ñoo xam ne ñun ñooy waxtaan wi, dañ ñoo def loolu ñuy wax taqdim, mooy ñëw rek ubbi. Comme ni ko sunu jëwriñ ji waxee léegi di sëriñ Afe, nga xam ni dañuy wax rek ci daayira bi ak lan mooy jubluwaayam ci ginnaaw bi nga xamee ni jaar nañ ci loxoy ku mel ni sëriñ Saalihu bam def ci ñoom lam def ci ñoom, ñu war a dajewaat fii doon ko ñoo xam ne nag dañuy boole seen bopp ngir projet yooyu nga xam ni projet yu jëm ci Yàlla te warta jeex, ndax projet bu jëm ci Yàlla du jeex. Suñu borom mooy ki nga xam ni booy jëflanteeg moom doo wàcc, ndax moom bu lay fay, fay gi du am fu mu yem. Jëflanteeg suñu borom li tax mu jëm wutee ak jëflante maanaam ci mbirum àdduna, mooy ki ngay jëflante ci mbirum àdduna mu lay jël ci poste bi ngay man la lay jël, boo demee ba mënatoo da lay dàq. Loolu la ñuy wax retraite. Retraite dàq la rek. Bu ko defee lam la daan fay da koy wàññi. Bu dee mbirum suñu borom nag moom da ngay liggéey rek bañ a ba, moom it buy fay jamono ja ñuy wax ni ci nga retraite, jamono jooju ci la lay dàq fay. Boo xoolee ku jëflanteeg boroomam ak ku jëflanteeg àdduna, buñ demee ba màgget da ngay gis ni ka jëflanteeg boroomam lu mu mënoon dootu ki jëflante woon ak àdduna lam mënoon dootu ko man. Waaye ki jëflante woon ak Yàlla moom maanaam fi mu tollee ci màgget ñu ne daa tële, foofu lay gën a man. Waaye suñu borom mi ngi gën a mën a jëflanteeg moom ci jamono ji nga xam ne ci la demee sax ba génn àdduna. Mbooleem suñu gaay yu baax yi biñ demee ba génn àdduna, seen bàmmeel yi day génne dépense, seen bàmmeel yi. Loolu mooy jëflanteeg suñu borom, ndax moom du la bàyyi. Inna Allaha la yuxliful miihaad. Kon ñi nga xam ne ñooy Majmahun Nurayni di dongay Sëriñ Saliou ak i soppeem, li waral seenu daje mooy dañoo xam ni lépp lu nit di gën a di daje di ci diisoo ak di ci waxtaan ak di ci doxal, daje jëm ci projet yi nga xam ni moom la sëriñ bi muy Sëriñ Saliou doon teg, doon ci dox ba nim ñu wane ginnaaw, daje ngir wéyale projet yooyu moo ko gën a far. Lu tax? Ndax sëriñ bi ci boppam mission am ci kaw suuf mooy mission gaa yu baax yi, mooy mission yonent yi. Te boo ma laajee mission yonent yi mooy lan, suñu borom moo ñu ne huwa alladi baasa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Suñu borom subhaanahu wa taala nee na ci xeet yu fi mës a jaar da leen di yónnee ay ndaw yoo xam ni dañ leen di jàngal téere bi Yàlla bi. Loolu Sëriñ Saliou ci la nekkoon. Mbooleem koo xam ni mës naa nekk ci ronam, boo mokkalul alxuraan wala xamoo lu bari ci alxuraan, loolu faute bi ci yow lay doon waaye du doon ci moom. Loolu ñëpp xam nañ ko. Noonu mu daan taxawoo nit ci alxuraan, àgg na ci dem na ba bu demee ba ña koy jàngale di ko ci jàppale mënatuñ ko, day public, maanaam day dem ci rajo yi def ay yëgle war ne képp koo xam ni mën naa jàngale, même bu dee day fayeeku, même bu dee day fayeeku, na ñëw ma fay ko mu jàngale. Kon kooku buñ nee huwa allazi ba'asa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi, yatlu alayhim ayatihi, boo demee ci Sëriñ Saliou da nga ko ciy fekk. Wa yuzakkihim moom mooy tarbiya. Tarbiya boobu mu xam ni mooy li fi sëñ Tuubaa bàyyi, li ci gën a am solo maanaam mooy yar. Rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Tarbiya boobu Sëriñ Tuubaa def na ci lu bari, waaye bi mu dox duggee ci loxoy tubaab yi ba ni mu ci génnee amatutoon jot. Ba tax na sax wax nañ ni ñi mujjee ñëw ci moom di sàkku ci moom tarbiya, am na ci koo xam ni mës na koo wax ne ko demal ci sëñ Balla Faale Jeng ndax dafar taqoo te mënatumaa taqoo. Kon sëriñ bi li bokk nekk bokkoon na ci ay mission mooy tarbiya, te tarbiya boobu demoon na ba jotam mayetu ko. Sëriñ bi Saaliw mii nag bi mu ñëwee bokk na ci mission yu gën a màgg yi nga xam ni ñëw na doon ci sëñ Tuubaa mooy tarbiya. Tarbiya ci lan? Bil himma. Waaye tarbiya ci lan? Ci ñi nga xam ne ñoom ñooy avenir u àdduna, muy ndaw ñi, muy jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom ñi la sëñ Tuubaa doon def ci mag ñi. Kon liggéey boobu liggéey ëpp ko solo ci kaw suuf, te mbooleem yonent yi fi mës a jaar maanaam ci liggéey boobu lañ nekkoon. Seyxul Xadiim mi nga xam ne moo nekkoon yaakaaram ci loolu la nekkoon ba ni mu fi jógee. Kon sëriñ boobu nag bu fi nekkee ci liggéey bu mel noonu ba wan ñu ginnaaw, Ni mu fi nekkee ba ni mu ñu wanee ginnaaw, ba ni mu demee ba ñuy wax ni mi ngi ci magee lool lool lool, yaramam neexatut, mosuñoo gis benn yoon bu mu dellu ginnaaw. Ndax daara yi ba mu koy tàmbali ci ay xabaan ak i got, ak bi maanaam ni mu ci doon doxee, ak bi mu demee bañ ne moom kat xëy na ci wàllu mageel mënatut, maanaam ci wàllu kàttan ci zahir, maanaam mënuñoo xàmmee ci pas-pas bi. Kon ku amoon himma la, maanaam mooy ku amoon yitte ci boromam la. Yitte jooju ne kon ñun ñii di ay dongaam dañoo dem ba xam ni war nañoo jomb moos ku mel ni Serigne Saliou fi mu jaar ak ñun ci wàllu defar ak defare, dem ba wan ñu ginnaaw, maanaam ñu mel ni loolu musta am, maanaam ñu def ko ka an lam tax na, wala boog ñu mujj mel ni fa ja'alnaahu haba'an mansuura, maanaam day dem ba mel ni musu fee jaar. Loolu day mel ni gàcce lay doon ci ñun, gàcce lay doon ci ñun. Ndax képp koo xam ne ab dongab Sëñ Saliou nga, boo amee dara ci ngor war ngaa xam ni lépp lu fi sëriñ bi bàyyi, lépp lu fi sëriñ bi bàyyi, te nga xam ni lii ab yitteeb sëriñ bi la, waroo bokk ci ñuy maanaam ñuy fekke loolu di laal suuf. Loolu Sëñ Muntaxa di wax ni bu mu laal suuf, loolu murid yëpp a ko war a def, waaye ñun ñii di dongay Sëñ Saliou ñoo ci war a gën a góorgóorlu. Maanaam li fi Sëriñ Saliou bàyyi dara warta laal suuf te ñun ñii di ko fekke. Ndax bu dee sëñ Seex sa maanaam doomam yi mu fi bàyyi, muy ñoom sëñ Seex Saliou ak ñoom sëñ Moustapha Saliou hafizahumullahu wa rahahum, li ñu koy jege jege jege, mën naa ne kenn ku ci ne bu la neexee nga taxaw ne musuma fanaan Xelkom benn guddi, musuma faa fanaan Xelkom. Kon ñoom Xelkom même bu melul ni mu war a mel, bu leen neexee ñu taxaw fële ne ñun suñu yoon nekku ci, ndax ba ko sëñ Saliou di defar ñun taxuñu. Kon Xelkom googu ba ko ba mu koy bañ koy defar, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy dongam, nga xam ne ñun ñoo taxoon, war nañoo fexe ba liggéey bu fay dem, lépp loo xam ne lu fay dox la, lu fay yëngu wala lu fay dal, ci ñun ñii la war di jóge. Te yaakaar naa loolu bokkoon na ci li ñu sëñ bi junjoon ci biñ ko yóbbulee saabu yooyu yóbbu mu njëkk ba, xamal na leen ni ginnaaw ba mu ca bëggee ne su ma sañoon lépp luy nekk ci daara ji, waaw lépp luy dox ci daara ji, yéen a koy doxal. Kon loolu junj la, waaye aw sas la woo xam ni kenn ko ne ci ñun war na koo bay, te ci loolu lañ nekk di ko bay. Sëriñ Saliou moom doon koo xam ni daje di ko fàttali ko wala daje di ko ñaanal rek, lenn benn boo ci jël sañ na, maanaam jar na di tànt. Ndax xam nga nit ku baax di fàttali ay mbiram dafa bokk ci li nga xam ni moom mooy dolli pas-pas bi ab jullit. Moo tax suñu borom doon wax ginnaaw bi mu nettalee yonent yi, nettali ko sëñ, nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nettali ko mboolem xisasu yonent yi, ni fi Seydina Ibrahima nekkee woon, ni fi Seydina Moussa nekkee woon, Seydina Isa, waskur fil kitaabi Moussa, waskur fil kitaabi Ismaila, waskur fil kitaabi Ibrahim, waskur fil kitaabi Idris. Di ko nettali, di ko nettali, dafa dem ba ci biir mu ni ko laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Maanaam lii ma lay nettali ci yonent yi, ne la diw fii la jaaroon ci lu baax, fii la mujj, diw fii la jaaroon ci lu baax, fii la mujj. Jubluwuma ci léeboon ak léppoon de, dama cee jublu mooy nga xam fi ngay teg sa tànk, nga xam ni bu ma la nee Moussa fii la jaaroon ba texe, Ibrahima fii la jaaroon ba texe, foofu ma waxoon ni fii la Moussa jaar wala yonente Yàlla Ibrahima alayhimu salaam, képp ku fi jaar ba ilaa yawmi diin ci texe googu ngay mujj. Waaye bu ma la nettalee Firawna wala Namruus ne la fii lañ jaaroon ci mbon ba texee di, li nga ciy jàngee mooy ba ilaa yawmi diin fa Namruus jaaroon, fa Firawna jaaroon, fa Qaaruuna jaaroon, ku fa jaar ci mbon fañ mujj rek fa ngay mujj. Loolu rek laa ci jublu. Kon ñun di dajee comme yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy nettali ñi ko jiitu woon, kon di dajee di nettali ku mel ni Serigne Saliou, di ko fàttaliku ci doxinam, ci yërmandeem, ci tarbiyaam ak façon bi mu koy defee, nga xam ne façon bu spécial la woon. Nga xam ni ndax tarbiya dafa maanaam ay façon la. Moom islaax bi nga xam ne maanaam moom moo génne ci tur wi, maanaam loolu dafa feeñ ci jëmmam, feeñ ci doxinam, ndax dafa boole mbooleem li nit ki di dajale ci benn daara, maanaam moom da koo dajale ci daaraam. Nit dana jox doomam doomu aadama ne ko yaral ma ko, Sëriñ Saliou boo demee ci daaraam day yare. Nit jël doomam di ko jox doomu aadama ne ko jàngal ma ko, boo demee ci daara Sëriñ Saliou da ngay jàng. Nit dana jox doomam doomu aadama ne ko jàngalal ma ko métier, métier bi gën ci métier yi, métier bi gën ci métier yi moom la Sëriñ Saliou di jàngal doomam dongam, te mooy am mbay. Te ku dem maanaam ci réewu tubaab yi da nga xam maanaam mbay nan la toll ci am réew. Kon Sëriñ Saliou moomu boo ko xoolee ba ci biir day doon koo xam ni wàccoo na ak ñun.
Te it ñi ko gënoon a yitteel ci kaw suuf mooy dongaam yi. Saa bu musaane taal otoom ci daaraam yi la mës a jóg. Musta taal ne day yendu ji ci kenn naan da koy seeti. Saa bu musaane taal otoom ci daara yi la jëm. Kon yitteem amul yitte bu ko gën a ëpp doole ci yittey daara ji. Kon ñun loolu lan lañ ci war a jëlee mooy suñu yitte ñu dafa war a doon mooy yitteem bi nga xam ne moom la fi bàyyi woon. Lu mu def benn, loolu war nañoo fexe mu den doon fukk. Te loolu boo xoolee sëñ Seex Saaliw mi xafisahullahu da nga gis ni ci yoon woowu la demee. Boo demee ci Xelkom daa fu daara nekkoon def na ca wet ga beneen daara. Te loolu it mi ngi ko jàngee ci Sëriñ Saaliw, sëñ Saaliw it mi ngi ko jàngee ci Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Ndax Sëriñ Touba ba mu fiy jógee turu Xelkom maanaam ñun xamuñ ko woon. Kon bu doon nit koo xam ne day doylu wala ku yaras, koo xam ne maanaam da nga naan maanaam man defaru naa rek wala samay mbir daal moom doy na fii laa yem, kon moom day yaras, maanaam mooy yem ci ni Sëriñ Touba mooy sama baay, te loolu nag bu boobaa dana doy. Waaye xam ni lu baax wa'bud rabbaka hatta yaatiyakal yaqin, looloo taxoon lim nekkoon noonu mu nekk ci bàyyiwu. Nga xam ni da ngay wax ni sunuy maam lay maaseel ci zahir, ñoom la àndaloon di liggéeyal Sëñ Tuubaa ba sunuy maam jóge fi mu àndaat ak sunuy baay di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ba sunuy baay ñu bari jóge fi mu àndaat ak ñun di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ba ñu baree bari ci ñun ay doomam seeni doom ànd nañu ak Sëriñ Saaliw di liggéeyal Sëriñ Tuubaa te taxul mu wàcc. Kon bu doon am na kenn kuy wàcc, Sëñ Saaliw mooy njëkk a wàcc. Moo tax ñun dañoo am sas wu rëy, sas wu rëy wi ñu am nekkut ci ay maanaam jaar naa ci Sëñ Saaliw, jaar naa ci Sëñ Saaliw, loolu du lu ñuy wax waaye dañ koy jëfe. Dañ koy jëfee mooy cër yi bu doxee danañ xam ni kii ku Sëriñ Saaliw yar la. Boo waxee dañoo war a xam ni kii ku Sëñ Saaliw yar la. Loo def rek dañ cee war a gis ci Sëñ Saaliw. Loolu moom mooy sababu Sëñ Saaliw ci ñun. Waaye du taxaw rek ne Sëñ Saaliw moo ma yar, moo ma yar, déedéet. Te liggéeyu Sëriñ Saaliw bi lu ne war nañ koo bàyyi muy laal suuf ba mu des liggéeyal Sëriñ Saaliw. Li tax mooy sëriñ bi bi mu ñuy liggéeyloo wala boog bi mu ñuy yar amul lenn lu mu séentu woon ci ñun, te lépp lu ñu waroon moo ñu ko gàdduloon. Kenn ku ne xam nga ni bi mu lay yor lal ba mu la tëddal ba nga ñibbee yeewee ko, boo amaatee lal bu mel noonu ak matelas bu mel noonu yaa ko liggéeyal sa bopp, waaye ba nga demee fekkoo ko ci sa kër baay. Loolu kenn ci ñun ku wax dëgg rek mën naa ne dong boo jël à 98% lal bañ doon tëdd matelas ba mu leen joxee jox ba ñibbee seen kër baay fekkuñ fa lal bu mel noonu, fekkuñ fa matelas bu mel noonu. Ba noppi mu taxawee la nag fa foo xam ne sa wóor na leen sa baay mu maanaam mënu la faa taxawee. Te ba mu koy def it maanaam soxlawu ci yow dara, maanaam lenn loo xam ne ëllëg da nga ko delloo, soxlawu ko. Mi ngi ko doon def rek innama nut'imukum li wajhillahi, nga xam ne laa nuridu minkum jazaan wala shukura, inna naxaafu min rabbina yawman abuusan xamtarira. Képp koo xam ni maanaam defar na ko ci donga yi, xam li sa waajur tudd sax ñoru ko ci, li ko ci ñor rek mooy islaax, maanaam mooy defar. Na nga defaru rek ak noo mën a defaroo rek baax na. Kon loolu dafay doon lu am solo loo xam ni donga bu ne daf koo war a am. Moo taxit daara ji sosu ñuy taxawal bis bii di ko ci fàttaliku ngir di xamaat lan mooy jaar-jaaram, ñu góorgóorlu di ci tege. Ndax bu kenn wax ni maanaam kenn mënu koo roy, moom daan na ko wax, daan na wax ni mënumaa roy Sëñ Tuubaa, waa Sëñ Tuubaa dee su ko roy. Loolu nee na waxi seytaane la, ndax roy ku baax dana tax boo ko melul ni moom it da nga ko rawee say morom. Loolu boo demee ci internet bi xool ay vidéo am da nga gis mu wax loolu. Li muy wane maanaam mooy nit ki fu mu bëgg a àgg rek mi ngi des ci pas-pasam. Iza ajabatka xisaalu mri'in fa kunhu yakun minhu ma yu'jibuk fa laysa ala al majdi wal makrumat iza jitaha xaajibun yuxjibuk. Boo demee ci Nahju Xadaa il Xaaj, sëriñ bi daa toxal wax ju am solo di wax ni maanaam nit ki bu la yéemee nga bëgg a maanaam ay jikkoom yéem la, melokaanam yéem la, da nga koy nekk nekklu. Boo ko nekk nekkloo dana mujj la nekkoon fi moom ñëw ci yow. Ndax nee na tedd nga yi ak teraanga yi boo doxee di ko wuti amul lenn lu la cay tee àgg. Te loolu alquran moo ko njëkk a confirmé. Dane wallazina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim.
Moo tax Sëriñ Saliou ku dégg alxuraan la. Bi mu naan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Sëñ Tuubaa daan def ci mag ñi, dafa xam ni aaya boobu li muy wax mooy ñi fi jiitu woon nekk ci lu baax, gëmoon Yàlla, nekk ci lu baax loolu ba jóge fi, seen sëdde bu ñu ñëwee góorgóorlu, même bu ñu mënta àgg ci ñoom, suñu borom nee na man maa leen yéegal bañ toll ci daraja jooju. Kon kenn ku ne ci ñun maanaam pas-pas boobu daf koo war a amaat ci digganteem ak sëriñ bi, xam ne Xelkom bi nga xam ne moom la ñuy woote di ci liggéey, képp ku fa ñëw luñ fay def, lépp luñ fa mën a def ñun lay dimbali. Sëriñ si ñuy woo ci loolu ñooñu dañoo jiitu ci kanam rek, waaye ñoom gënuñu see yey. Loolu il faut ñu xam ko. Saabu yii tamit nga xam ne ci daara ja la jëm, nga xam ne sëriñ bi moo ko daan defal boppam ba gisatuñ ko ciy gët, dañoo war a jàpp ni ñun ñii ñun ñoo ko war a def, ndax mbir mi continuité la, continuité la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xare boobu nga xam ne yaakaar naa Uhud la, bi xare bi mettee ñu xaañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dugg ci kàmb, dafa am ku jekki-jekki rek daal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maam annoncé ko daal ne faatu na. Bi mu waxee loolu saxaaba yu bari dañoo daw bàyyi fa seeni jaasi, bàyyi fa lañ doon def. Suñ borom loolu da leen cee yedd ci alxuraan ne leen wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Mu teg ci ne wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'a. Mun leen Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab yonent la boo xam ne ay yonent ñoo ko fi jiitu woon, te moom niñ demee yonent yooyu noonu lay demee. Waaye léegi nekk kon yéen ndax bu faatoo rek wala ñu rey ko rek da ngeen di sànni seeni jaasi dem? Mun leen déedéet, ku def loolu na nga xam ne loolu du wàññi Yàlla dara, lay tooy ci yow lay jóge. Loolu nag mën nañ koo indiwaat fii ci contexte bii, ñu xam ni Serigne Saliou wan nañu ginnaaw nii ci ay gët, waaye nag projet, maanaam projet bi mu fi tegoon, projet boobu moom wanuñu ginnaaw. Te kenn ku ne da nga ko war a jàppee sa projet bopp, xam ni li koy doxal du sëñ Cheikh Saliou, maanaam moom moo moom projet bi, du sëñ Moustapha Saliou moo ko moom ba ci doomam yi jeex. Projet bi suñu projet la te ñun ñoo ko war a porter ba fa mu war a àgg, ndax loolu la defoon ci ñun, te looloo nekkoon but bi, maanaam bi mu ñuy dajale yitte boobu la ci amoon. Ni meloon ci ñun dafa mel ni benn jant boo xam ni naaj dafa tàng jër, ay salaire nekk ci suuf, ñun ñooy salaire yi, mu chargé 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 ba jant maanaam di toll ci fi muy suuxee, mooy dem gi mu dem, mu suux bàyyi fi salaire yi. Léegi nag bu suuxee mu lëndëm bàyyi fi salaire yi, bépp salaire bu leeralul maanaam bu ko tuumaal jant ba, maanaam la la tee leeral ci guddi gi maanaam ci yow la. Loolu dong bu ne da ko war a xam. Kenn ku ne da ngaa war a xam ne solaire nga ci gox ba nga nekk, ci barab ba nga nekk, ab Sëriñ Saliou nga fa, te da nga ko faa war a teewal. Loolu lu am solo la loo xam ni waruñ koy nekk di ko maanaam bàyyi ginnaaw. Nañ xam ni lii projet la boo xam ni il faut ñu koy porter, di ko porter, ndax Sëriñ Saliou de ji nañu loo xam ni maanaam bu santoon Jóob sax, ji nañu loo xam ne bu santoon Jóob sax lim fi bàyyi ñu war koo teral. Bu santoon Jóob sax maanaam jëflante gi mu jëflante ñun ci àdduna ci lu baax lim ñu ji, nga xam ni ñu baree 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 ba ñu bari bari bi ñuy ñëw ci moom mënaluñ seen bopp dara, te fiñ tollee ci war a man dara foofu lañ tàqalikoog moom. Loolu ki la ko defal laa wax, bu santoon Jóob nga xam ne doonu doomu Sëñ Tuubaa sax maam ñu war koo fonk. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy jug, maanaam mooy yittey daayira bi. Yittey daayira bi mooy ginnaaw bi nga xamee ni Sëñ Saaliw jaar na ak ñun fi mu jaar ak ñun, ñu war a am ngor gu toll ni matal kóllëre gi. Wa awfoo bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Matal kóllëre gi mooy kenn ku ne xam ne nag sëriñ bi de dem na, waaye nag bàyyi na fi projet de boo xam ni du deñ mukk. Fa iza faraxta fansab wa ila rabbika farxab. Fa iza faraxta, boo féexee, maanaam mooy bu santaane Xelkom bi jeexee, fansab, soobul ci woote bii ñuy woote bisam bi. Fa iza faraxta, bu woote bis bi jeexee, fansab, duggaatal ci saabu yi, ndajalem saabu yi. Fa iza faraxta, bu dajale saabu yi jeexee, boo ci féexee, fansab, duggaatal ci beneen projet muy Xelkom. Noonu rek lañ ko war a jàppee, te lépp nag wa ilaa rabbika farxab, na Yàlla kase tax, ndax moom li mu jëflanteeg ñun lépp Yàlla kase la ci jiital. Kon loolu mooy li nga xam ni mooy kàddu yu gàtt yi nga xam ni moom lañu doon sàkku ci man pour ma taqdim ko, ndax ki war a waxtaan insha allahu taala dana ñëw leeral ko ci leeral goo xam ni mooy gën a fasaaxa. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.